Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa kafa, suma salaatu wa salaamu lil Mustafa Sayyidil anbiyaa wal mursalina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne wa radiyallahu an saahibil qadmiya wa kadmiya Abi Abbas Ahmad Ibnu Muhammad Tijani radiyallahu anhu. Ne wa radiyallahu taamin an seyqina wa murabbina wa muallimana Cheikh Muhammad Ka atalallahu amruhu wa qasala man qasalahu wa nasara man nasaruhu wa asa man karamuhu bi jaa'i rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nahasta yabnu Ibrahima li annahu huwa suhrufun li makaani wa baladina wa nuqasisu aydan sayqna almuhaddiruna wa baadu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi leen nuyoo yéen mbooloo mi nga xam ne yéen a toog fii si baati sell yi, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Gannaaw ba leen nuyoo pare nag, du ñàkk ñu jël nuyoo bi xaasal ko ki nga xam ne mooy suñu sëriñ te du dëñ di nekk suñu sëriñ ba abadan, te mooy Cheikh Mouhamad Ka atalallahu amruhu. Ne wa mawdu yawm ij'al fi dunya, suñu mawdu tey bi ñu ngi koy def si la nga xam ne mooy àdduna. Ne tarju albaqa bi daari la sabata laha faal samixta bi silli xayru mustaqilin. Yaa ngi yaakaar des ci kër, yaa ngi yaakaar des daal ci kër goo xam ne daal, yaa ngi yaakaar des ci kër goo xam ne daal du sax ñeel la. Loolu mooy ban kër? Mooy àdduna. Àdduna du sax ñeel la, kon tey ngay rafetal. Moo tamit ne faal samixta bi silli xayru mustaqilin, kër goo mëntu gis rek ne ndax mën nga dégg kër gu du toxla. Loolu tontu moo la laa kër goo mëntu gis dana toxla. Xëy bu yenoon ne ngoon dana jot mu yenoon ne, kon rafetal rek. Nee na tabal li daar yi laa yeddumu nihuma wa ma si doa amma qalilan yoxribu. Am na ñu ne ba tey toskare la ñeel, toskare ñeel na kër goo xam ne ay xéwalam du sax, te loo fi yëkkati mu daal di ko ràppal su lu benn yàgg. Loolu mooy ban kër? Mooy àdduna. Ay xéwalam du sax, te loo fi yëkkati mu daal di ko ràppal. Loolu nee naa dégg, àdduna xéwalam du sax, bu la mayee tey rek suba mën na la koy xeñ. Kon bu la mayee rafetalal, xam ne bu la ko xeñee ña nga rafetalal mën a rafetal jëmee si yow. Nee na te loo fi yëkkati tamit mu daal di ko ràppal si lu benn yàgg. Loolu nee naa dégg, dama fi gis ku yor oto bi bees tax bis ñëw oto màgget, Da nga gis ku yor téléphone bi ñëw téléphone ba tuuru, écran bi tuuru, yoon na yëpp. Da nga gis ku tabax kër sax bis ñëw kër ga màgget, yooyu yëpp ma loolu yëpp nag àdduna la, moom lu la may rek bis dana ñëw mu ràppal ko. Moo tamit ne boo xamee àdduna ay xewalam du sax te la fi yëkkati mu ràppal ko su lu bañ yàgg. Kon ësin rafetalal isa kaan imkaano wa muqaddaratu wala yax duma ala ixsaani imkaano. Ne rafetalal si boo amee xaalis, aminta rafetalal si boo amee kàttan, parce que ñaar yooyu nekkul li sax si doomu aadama. Nit boo ko amee tey rek bis mën naa ñëw mu ñàkk ko. Kon boo ko amee rafetalal, xam ne boo ñàkkee, boo ko ñàkkee nit ñi rafetalal jëm si yow. Waaye boo ko amee di jaay, boo amoon doole di ko jaay nit ñi, boo ko ñàkkee nit ñi ñaawa rek jëmee si yow. Waaye boo amee kàttan tamit, ne boo amee moyen tamit ñaawa jëmee si nit ñi, boo ko ñàkkee kenn du la dimbale. Moo tamit ne laa tahsabanna sururan daa'iman abadan man soro samano saat asmaano. Nee na bu njot ne mbégte àdduna dafay sax ba abadan, ne loolu bu ko njort de, àdduna bu la bégalee tey xam ne dana naqadel ay fan. Kon loolu neex naa dégg. Moo tamit ne siyaadatul mari fi dunya nuqsaanu wari boo xayri xayri mahdi xayri xusraanu. Doole ko waaye si àdduna de am ñàkk la, bénéfice am na su lu du sell yow ab perte la. Loolu nee na doole ko waaye si àdduna am ñàkk la. Saa yu xëyee rek, saa yu dolleeku si àdduna rek, sa fan yi ñi ngay gën a wàññeeku, sa fan yi ñi ngay gën a wàññeeku. Bu dee yow sa fan yi li may wàññeeku noonu dafa koon si ay sell yow, dafa koon daal si sell yow, xam ne kon yaa ngi perte. Kon na nga fexe bépp bis rek na nga def yiw, xam ne mu mën a remplacer sa fan yi ngay sa fan yi wàññeeku noonu. Waaw, mu mën kaa remplacer daal. Ne wa kullu wujdi asim la sabata lahu fa inna maana fi taqiq fuqdaar. Bépp cër ba mënta am si àdduna, cër bi nekkul li sax rek, xam ne loolu am ñàkk la. Waaw, comme ban cër nga am si àdduna mu nekk lii sax mooy xam-xam ak Alxuraan. Waaye bépp bu lu dul loolu rek, loo si am rek xam ne am ñàkk la. Moo xam kër la wala oto wala xaalis, moo xam taar la, yooyu yëpp bis dina ñëw nga ñàkkaa ko. Loolu kenn mënu si dara. Waaw, nee na comme yoolu noonu boo ko amee seen rafetalal de yàlla naa si tax tabir xulóobam fa taama tabari ixsaan ixsaan. Nee na na nga rafetal boo nekk si àdduna, na nga rafetal jëm si nit ñi, te nga sàkkoo jàmmoo seen xol yi, parce que yàgg na boo sàkkoo jàmmoo jëm si nit ñi rek, ñoom ñu rafetal jëm si yow. Loolu kenn mënu si dara. Waaye nag waxuñ la ne na boo sàkkoo jàmmoo ak nit ñi rek ñëpp rafetal jëm si yow, parce que ñëpp moo ñëwee ànd rafetal jëm si yow. Waaw, ñëpp moo lay bëgg. Loolu yonent bi sax Yàlla may ko koon. Yonent bi moo gën si mbindeef yi, mooy xayri xalqi la abhara talaata mina badali bal min samsi wa alambu ko moo gën si mbindeef yi te amoon na ay noon. Kon laysa yàllu almaru min diddin wa in hawla hoslata fi rasi jawal. Nit boo doon wét di yéeg si kaw njubbanteli dajo nar faa dundee sa diiru dund, terewul da nga am noonu. Loolu kenn mënu si dara. Moo tamit ne laa tuddin boo nekkee si àdduna, laa tuddin siran wa saa an bii masilan fa ma raa xannaman fi dawi siraan. Ne boo nekkee si àdduna de, nee na sa secret bu ko dénk aji siwal ji, aminta sa secret bu ko dénk aji nettale gi. Loolu daase bu mu daase mi ngi mel daat nga jël tile di ko sàmmal ay gàtt. Tile bu àggee day na sàmm waaye day na lekk, day na lekk. Waaw, loolu kenn mënu si dara. Kon bul dénk secret aji ne bul dénk secret aji siwal ji aji nettale gi. Waaw, kon yow mi nga xam ne yaa ngi siwal, ñu lay dénk secret nga koy siwal, wala ñu dénk la secret nga koy nettali. Man yasra sarra yaxsun fi xawaaqi bi nadaamatan wala hasdi rasi ibbaano. Nee naa fii lu fi waay bay rek moo ngay góob, wala hasdi rasi ibbaano, lu waay bay rek moo ngay góob, kenn mënu si dara. Boo bay xay xay ngay góob, boo bay jàmm tamit jàmm ngay góob, loolu kenn mënu si dara. Kon yow mi nga xam ne ñu lay dénk secret nga koy siwal, xamal ne sa secret jàmm boo ko siwalee kenn nit, bis dina ñëw ñu jël sa secret siwal ko fukki nit. Xamal ne tamit secret jàmm boo ko nettalee kenn nit, bis dina ñëw ñu jël secret nettalee ko fukki nit. Kon loolu mën na bàyyi xel. Waaw, ñu bañ sa bokk. Mi ne qaada wafaa wafaada alqadr wan farajat masaqatul xulqi bayna qawli wal xamal. Nee na mata kóllëre de ngiis na, xor tamit ngiis na. Mata kóllëre ngiis na, nee na xor tamit bëbb na. Mata kóllëre géej la, xor di géej, waaye géeju mata kóllëre ngiis na de, géeju xor bi tamit bëbb na.
La moo tax géeju xar boobu géeju mara kole bi ngiis mooy wan farajat masaqati xulqi bayna qawli wala amal. Mais wan farajat yërale na masaqati xulqi distance ute bayna qawli diggante wax wala amal ak jëf. Nee na nit ñi li ñuy wax ak li ñuy jëf ça fait 40 ni day wax li jëf lee. La moo tax xor day gën di boobu rek kenn mënu si dara. Kon nañ si mën a kon nañ si bañ a bokk. Mi ne wasaana sidqaka henda naasi kisbuhu waxal yu taabiqu mu huwa jëm bi moo tëddee. Ñu ne ko sa dëgg ñaaw na de, mais lu ñaaw sama dëgg. Ñu ne ko kanaa fenn gaa yi bëri, maa ngi tuub si baat bi. Waaw, kanaa fenn gaa yi bëri. Ñu mi ne fenn gaa yi bëri nu mën a ñaawale sama dëgg. Ñu ne ko bis dana ñëw nit dugg kër ne meleen fanaan, gaa yi may ko mu fanaan, mu dugg ba bës di waay jot mu reñ bagage yi fa nekk yëpp, télé yee téléphone yëpp yóbbu ko. Ëllëg boo ñëwee loo nekk wëlli Yàlla ak loo nekk xutba, loo nekk ndongo daara, boo fa ñëwee ne meleen fanaan dinaa waajaanga, dinaa waajaanga. Am daal ñu ne ñoom ñëpp yem, waaye wallaay taxu ngeen yem, taxu tamit nga nekk waaja. Waxal yu taabiqu mu huwa jën bi muxtajile, lu ñu jàngal mënti yemoo lu jub. Moo tax fi ñuy jeexale si tam bi mooy si xissa Imral Qaysi. Mooy Imral Qaysi ba nga xamee ne mu ngi war a faatu, tëddoon si doj wu ñuy wax xasib, tëddoon fa si la doj woo xam ne ñu fa suloon dëkk ndoram bu jigéen, si la doon woy woy wu neex woom naan xajaaratani maa faata lay sa yoxob wa maa huwa aatin fi samaani qarib. Mi ne ko xajaaratani xëy yow sama dëkkandoor bu jigéen bi, maa faata lay sa yoxob, kanaa xamoo ne lépp la nga xam ne lu fàll si àdduna loo mën a wax ba mu ñëwaat, mu ngi waaj a dee de, mais lépp lu faat si àdduna mën a wax ba mu ñëwaat, waaye wa maa huwa aatin fi samaani qarib, lépp la nga xam ne lu war a ñëw la si àdduna loolu jege la, kon ñefee rek dañ see jot, loolu kenn mënu si dara. Waaye lépp la nga xam ne lu faat la si àdduna loolu mën a ba mu ñëwaat, comme fexe la ngay faatal mu nekk la ngay rafet, lu rafet, lu war a ñëw lu jege la, comme fexe ñefe rek dañ si jot, kenn mënu si dara. Moo tamit nag walay sa mi mooy wax ba tey de, nee na walay sa qariban man tanaata diyaaruhu walakin man wara tariban qarib. Nee na gaa yi dina wane daal, gaa yi dina wane taalibe yi daal ñoo tumuraanke, ñi nga xam ne ñi dem daaji ñoo tumuraanke, man kay tuddee tumuraanke de, waaye daal walakin man wara tariban qarib, ku tumuraanke dëgg mooy ko ku tumuraanke dëgg daal moo ko xam ne gaaw ne suuf ba dóog si biir suuf si gaw ko, ko mooy ku tumuraanke. Waaye ku sori këram ko mënta nekk ku tumuraanke. Ku tumuraanke dëgg mooy ku gaaw, koo xam ne gaaw ne suuf ba dóog ko fi, ko mooy ku tumuraanke dëgg daal. In uridu illa islaha mastata wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja. Wasalaatu wasalaam ala alqail xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Wa qala aydan inna lillahi ahlina min annas. Qila man hum ya rasulallah? Qala ahlul quran hum ahlullah wa qazatihi. Allahumma ja'alna min ahlil quran ya rabbi. Ne sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo wàccee téeram bu sell boobu si jaamam, nga xam ne moom la woon seexal islam di wax naan kitaabun min Allahi jalilun jalaaluhu qadimun baqin laa yaxaafu sawaal. Mu wàccee ko si jaamam bu sell boobu di xayru xalqillah, nga xam ne moom la woon Seex Ahmad Bamba di wax naan lil Mustafa xayru xalqillahi manzilatun lahu jahan nahwaha kullal waraaru. Mu wàccee ko si moom te defut ko mu jàng. Salaatu wa salaam yena nekk si ku wax na ku gën si yan moo ko jàng Alxuraan ba pare diga jàngale. Ne yent yi dafa toog saaba yi neen Yàlla xam na ay gaay. Saaba yi ne ko xiila man hum yaa rasulallah, ña nooy gaay Yàlla yi? Moo leen ahlu quran ñooy gaay Yàlla yi, te tamit ñooy jagle Yàlla yi. Kon yaa nañu Yàlla def ñu bokk ci ahlu quran. Amma baadu, nuhayyikum jamian bi tahiyatil islam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La budda an nuqassida bi tahiyatina seyqina Wa muallimina wa murabbina Cheikh Muhammad Ka, hafizahullahu wa ra'ahu wa atala baqaahu. Mawdu'ana al yawm yataallaqu fi l i'tikaaf. Seen mawdu tey day aju li nga xam ne mooy i'tikaaf. Nadxul mubasharatan insha Allah. Wal i'tikaaf min nawaafil xayri. Ne i'tikaaf suñ ko waxee dafay bokk si dolli, si dafa bokk si dolli yiw. Wal hukuuf al mulazamatu baadal i'tikaaf su mu la koy firil mooy firi toxu. Wal i'tikaaf illa bi siyaamin wala yakunu illa mutataabi'an wala yakunu illa fil masajid kama qiila Allahu subhanahu. I'tikaaf mënoo kaa def sans koor, i'tikaaf mënoo kaa def sans nga toftale ko, i'tikaaf mënoo kaa def feneen fu dul jàkk, comme ni ko borom bi waxee si Alxuraan ne wa antum aakifuuna fil masajid, ne wa antum mbir moom yéen aakifuuna woy sax ngeen di i'tikaaf fil masajid si jàkk yi. Fa in kaana baladun fii aljumaat fala yakunu illa fil jaamia. Ne bu dee dëkk boo xam ne daal daa am juma nga bëgg daal lixtikaaf, mënoo kaa def feneen fu ci jaamia. Bu ne jaamia mooy la wër jumaa ji. Illa an yanzira ayaaman la taaxusuhu fiha aljumaatu. Nee na bu dee danga koy def ci jumaa, il faut nga xaar ay fan yoo xam ne, nga xaar ay fan yoo xam ne boo ko lixtikaafee jumaa du fekk. Wa aqallu ma huwa ahabbu ilayna min al i'tikaaf asaratu ayyaam. Ne lu gën a néew ci i'tikaaf nag mooy 10 fan. Wa man nazara i'tikaafu yawmin fa akthara lasimahu. Ne ku nasir i'tikaaf benn bis ne da koy war. Wa in nasara laylatan lazimahu. Ne bu nasiree ne day i'tikaaf guddi, ne dañ ko wax ne ko benn fan ngay i'tikaaf. Wa man aftara fihi mutaammidan fal yabtadi i'tikaafuhu. Ku doon i'tikaaf ba si digg mu dagg ko te ba mu ko dagg moo ko tey, kook dee tàmbalaat i'tikaafam. Wa kazalika man jamaa laylan aw naharan naasiyan aw mutaammidan. Ne naka noonu tamit ku doon i'tikaaf ba pare booloo, moo xam si guddi la moo xam si bëccëg la, day tàmbalaat i'tikaafam. Wa in marida xaraja ila baytihi fa iza saha bana ala ma taqaddama, ala ma taqaddama. Nee na ko doon i'tikaaf ba si digg bi, beneen digg bi rek feebar jot ko wala mara, ne kook may nañ ko mu dellu këram. Waaye wa kazalika in haadat al mu'takaf wa hurmatul i'tikaaf alayhima fil maridi wa alal haayidi fil haayidi. Ne ñoom ñaar na bu ñu demee seen kër, moo xam ku yor mar moo xam ku feebar, ne xormay l'itikaaf den di war, mooy duñu sëye seen soxna. Fa ida tahurat al haayidu wa afaaqa al maridu fi laylin aw nahaari rajaa zaana izin. Nee na bu dee ku yor mërëg la, ne bu mërëg bi laabee, bu laabee rek, wala ku yor feer bu wéree rek, moo xam si guddi la moo xam si bëccëg la, na dellu si jàkka ja. Wala yaxruju al mu'takafu min mu'takifihi illa li xaajatil insaan. Kuy def i'tikaaf du génn loolu xaajoo doomu aadama, ni ngi ay dem jor yoon. Wal yadxul mu'takafu qabla xurubi zamsi min laylatin allati yuridu an yabtadi fiha i'tikaafuhu. Ne kuy def i'tikaaf na tàbbi njëkk soo jant ba si guddi goo xam ne daan namu tàmbalaat i'tikaafam. Fu ñu daanlee sin mawdo mooy wala yaudu maridan wala yusalla janazatan. Kuy def i'tikaaf du seetu ku feebar, kuy def i'tikaaf du jullee néew. Wala baas imaamul masjidi wala sarta fil i'tikaaf. Kuy def i'tikaaf mën naa nekk imaamu jàkk ja, ne i'tikaaf nag amul sarta. Wala mu an yatazawaja an yaqira nikaa xayrihi. Ne mën naa fas, mën naa takk soxna, mën naa fas sëy, waaye dafay fekk mu nekk ci jàkka ja. Wa man i'takafa awala saxri aw wasada xaraja min i'tikaafihi ba'da xurubi samsi min axiri, ba'da xurubi samsi min axiri. Ne ku i'tikaaf njëlbéenu weer wala digg weer na génn, ne na génn si bisu mujj ba jënd sooye. Wa in i'takafa bima yastasillu bihi i'tikaafuhu yawmal fitri fal yabit laylatan fil masjidi hatta yaxdu minhu ila musalla. Neen ku i'tikaaf 10 fan daal, ne ba bis bu nga war a génn rek, fekk tey nga war a génn te suba lañ war a julli korite, ne na nga fanaan ci jàkka ji ba pare, boo fanaanee boo xëyee nga dem jullee kaaw jullee fa, doog a dellu sa kër. Lu leer ci Yàlla, loolu lan di jaam bi doon leeral te mënul leeral. In uridu illa islam mataatum wa ma tawfiqi illa billahi. Ay tawfiq.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaam ala rasulillah
Wa radiyallahu an saahibihi xadmiya wal katmiya Abul Habas Ahmad Ibnu Muhammad Attijani as-Salihin. Ama baadu, nuayyikum bi tahiyati al-islam ala wahiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, sant ko si Yàlla, si sant Yàlla, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo xamante ne mooy borom xewal xewal yi, te mooy borom mucc muccal yi. Yàlla moo yal na Yàlla jël xewal ak mucc daf ko si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngërmande Yàlla yal na ko Yàlla def si borom ñaari maxaam yi kawe yi, borom ñaari maxaam yi rëy yi, te mooy borom xatmiya ak borom katmiya. Kooku mooy kan? Mooy Abul Habas Ahmad Ibnu Muhammad Attijaani as-Salihin. Ma baadu, di nuyu, di leen nuyu lislaam, te mooy juróomi baat yi mooy bëgg a wax, te mooy gën a matale, te mooy gën a sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. La budda an nuxassisu bi tahiyatina sayxina wa murabbina bil haqi wa tahlimina bil haqi wa tahlimina bil haqi wa nasarana bil haqi wa taalimina bil haqi wa hiya sayxina wa sayxikum wa murabbina wa murabbikum wa muhallimina wa muallimukum sayxina Muhammad ka ataala allahu amruka wa baqaaka bijaahi rasulillah. Uqulu bilhaqi anta karimun fa min karimun ya alimun ya Muhammad masrabu arfani fadahiluhu fi lbahri walbahri ya misbaahu bijaahi fa kam wa kam bal humul arani bal humul zanadi bal humul jahadi bal wahum azani. Kooku mooy kan? Mooy sayxina Muhammad. Moo ñu yar te moo leen yar, mooy suñu sëriñ te mooy seen sëriñ, te mooy suñu sëriñ, moo ñu xamal te mooy borom xam-xam. Si xam-xamam la ñuy naanee ba màndi. Boo amee géej téyel, boo amee dex téyel, dontu ñun kas lañ am sax si la ñuy naan. Mooy wa sayxikum sayxina wa sayxikum wa murabbina wa murabbikum wa muallimina wa muallimukum sayxina Muhammad ka ataala allahu amruka wa baqaaka bijaahi rasulillah. Uqulu bil xaqi, li may bëgg a wax nag, anta karimun fa min karimun yaa alimun yaa Muhammad masrabu arfani lahat fadailuhu fi lbahri walbahri yaa misbaahu bijaahi fa kam wa kam bal humul harani bal humul zanadidu bal humul jahadidu bal wahum azani. Suñu mawton tey nag ñu ngi ko def si laylatul xadri. Laylatul xadri benn at, benn bis, benn yoon lay ñëw si at bi. Même weer bu ko ëmb sax benn yoon lay ñëw si at bi. Mu nekk bis boo xamante ni bis bu sell la, te bis boo xam ne dafa bëri ay kemtaan. Yàlla mu ne inna anzalna fi laylatil xadri, naka ñun Yàlla dafa feddale, dafa jël inna daf ko feddale ko si boppam, dafa mel ni kii tagg boppam. Maanaam tey boo toogoon di ñaanal mbooloo mi, ñu ne ñaan boobu si yow la jëm ak jëm si yaat, dafa mel ni kii tagg boppam. Mu ne inna anzalna fi laylatil xadri, mu ne bisu laylatul xadri si leen wàccee alquran. Xam nga Yàlla alquran dañ koy wàccee mu nekk lawxil mahfuus. Ba mu nekkee lawxil mahfuus, ñu bàyyi ko fa parce que mu jëlee ko lawxil mahfuus indi ko baytil izza ci samaa ud dunya. Ba mu ko bàyyee foofu ba si kanam, ñu bàyyi ko fa, jóge na lawxil mahfuus, jóge fa ñu indi ko baytil izza ci samaa ud dunya. Te bis boobu noonu Malaaka yi dañuy wàcc si bépp bés, bépp makkaan ba nga xamante ni ñu dañ fa nekk di màggal laylatul xadari, dañ fay wàcc. Mu ne wa maa adraaka maa laylatul xadari, ndax yow yonent Yàlla Muhammad xamal naa la ma laylatul xadari. Laylatul xadari de xayru min alfi sahri, moo gën junne weer, moo gën junne weer. Junne weer boo calculé da lay jox 60 at ak yi teg ñett. Mu ne wa maa adraaka maa laylatul xadari, laylatul xadari de xayru min alfi sahri, moo gën junne weer. Tanazzalul malaikati, malaayika yi dañuy wàcc ànd ak seen dara yu mat junne yu drapeau ñëw si waay suuf di leen màggal, di leen ndokkel. Te xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen dundu du gudd, dafay mat ñu si ëpp ñii 60 at ak ñett, ñii 70 at. Léegi bu la Yàlla mayee nga dund lu mat 60 at, nga fekkee bis laylatul xadari, dafay mel ni nga koy màggal saa yu ñëwee, dafa mel ni jamono moo lay màggal. Mu ne waruuhu fiha, Jibril sax dafay wàcc. Waruuhu fiha, Jibril sax dafay wàcc ànd ak malaaka yi ñëw. Bu ñëwee dañuy indaale seen lu mat 5000 drapeau. Bu ñëwee di màggal waaye suuf di leen ndokkeel. Bi isnillahi, bi isni rabbihim, dañuy wàcc seen ndigalu borom. Min kulli amrin, dañuy àndaale bépp mbir. Salaamun hiya hatta matla'il fajri, dañuy wax Yàlla, yal na nga jàmmal guddi gii. Te xam nga laylatul xadari ñu ko wàccee si bis weeru koor. Weeru koor moo ëmb laylatul xadari. Dañuy wax Ramadan juróomi xaraf la, raa bu nekk dafa am lu muy signifié. Ñu ne raa bu njëkk bi mooy signifié ridwanillahi lil muqarrabin. Ridwanillahi lil muqarrabin mooy lu muy signifié. Raa bi njëkk mooy signifié ridwanillahi lil muqarrabin, mooy ngën maa ni Yàlla si ñu ko jege. Si ñu ko jege nag bu ñu ko waxee mooy ñoo xamante ni dañuy jaamu Yàlla ka annaka fa huwa an ta'budu ihsan ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Maanaam di jaamu Yàlla benn yaa ngi koy gis, boo nekku di ko gis Yàlla mu ngi koy gis. Mu ne ridwaanillahi lil muqarrabin, ngën maa ni Yàlla dafay wàcc si ñu ko xam ne ñu ngi koy jege. Beneen mim bi mu ngi signifié Ramadan juróomi araf la. Juróomi araf yi, araf bu nekk am na lu muy signifié. Ñu ne raa bi mooy signifié ridwanullahi lil muxarrabin. Ridwanullahi lil muxarrabin dafay signifié gërmaane Yàlla dafay nekk si ñu ko jege. Maanaam boo déggee ñu naan ngërmaane Yàlla jëm ñu ko jege, mooy ñoo xamante ni dañuy jaamu Yàlla mais ñu koy gis. Ñu ne mim bi mu ñuy signifié maxfiratullahi lil asin, maanaam jégalu Yàlla ñeer ñoo xamante ni dañ koy mooy. Maanaam boo déggee loolu mu ne ñi nga xamante ni dañuy def bàkkaar di mooy Yàlla di ko jégalu, ñoom njégal Yàlla dana ñëw si ñoom, parce que dañuy tuub si Yàlla, ñoo ko toñoon di ko tuub. Mu ne doo bi dafay signifier damaanullahi li taahin. Damaanullahi li taahin lu muy signifier mooy ñoo xamante ni garanti Yàlla ñoo xamante dañ kaa topp, maanaam sant Yàlla jëm si Yàlla, yaakaar kenn ku dul Yàlla. Boo demee si mursid mu ngi koy jàngale foofu damaanullahi li taahin, garanti Yàlla ñoo xamante ñu ngi ko topp. Mu ne alif bi dafay signifier ulfatullahi lil mutawakkiluun. Lu muy signifier maanaam mooy ñoo xamante ni dañuy sukkandiku si Yàlla, ñoom yaakaaru kenn ku dul Yàlla. Mu ne nun bi dafay signifier nawaahullahi lil sadiqin, maanaam ñoo xamante ni maanaam seen dëggu yëpp dañ kaa dëggu ngir Yàlla, te ñu lu ñu dëggu si lu baax la ñuy dëggu. Seen maanaam ñemante si Yàlla dafay jëm si ñoom. Maanaam Yàlla boo dëggoo si mbir da lay jàppale si mbir moo dëggu noonu, te dina am réussir.
Dégg nga, mu ne malaaka yi dañuy wàcc si ndigali borom, te bu ñuy wàcc dañuy ànd ak bépp mbir. Te bis boobu am na ñoo xamante dañuy ñëw yaakaar ne bis boobu lekk kese la wala toog yi kenn xamul. Te bis boobu malaaka yi dañuy ñëw àndaal lu mag junney drapeau, bu ñëwee di màggal waaye suuf di leen ndokkeel. Mu ne salaamun hiya hatta matla'il fajri. Salaamun hiya, bis boobu Yàlla guddi ko Yàlla da koy jàmmal. Hatta matla'il fajri, bu ñu demee ba xare fajar, malaaka yi dañuy dellu fi ñu jógee, te mooy fi ñu jógee si Yàlla, si asamaan, dañuy dellu foofu noonu. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Lu fi leer si Yàlla, si Yàlla la, lu fi lëndëm si jaam doon leeral te mënte leeral. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah allazi ja'ala siyam baabu taqwa wa jadida lil muttaqin. Mu ne sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo jël bunt bi def ko mi buntu ragal Yàlla. Mu ne kama qaala taala: yaa ayyuha llazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala llazina min qablikum la'allakum tattaqun. Moo sa ayam bi ne maa farataal seen koor comme ni ma ko farataalee gaay leen jiitoon, ngir lan? Ngir ñu mën am si ragal Yàlla. Moo tax mu ne wa jaala fi ramadan suma salaatu wasalaam ala bayta rahmat rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Moo tax mu ne amma ba'du, nuhayyikum jami'an laasim akbaru wa nuqisa siyaati wa tahiyatul habibi wa habibikum wa seyxina Cheikh Mouhamadou Ka. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur sa sant, di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo magi daara yi. Moo tax mu ne suma salaatu wasalaam lil Mustafa Sayyidil anbiyaa wal mursalin. Mu ne xewal ak mucc Yàlla nekk si yonent bi, ak xewal ak mucc Yàlla nekk si yonent bi ak waay këram ak saabaami. Moo tax mu ne wa radiyallahu an saahibil xatmiya wal katmiya, kooku ko Abil Abbas Ahmad ibnu Mahamad Tijaani. Mu ne ngërmande Yàlla Yàlla na nekk si borom xatmiya, borom katmiya, kookoy kan? Kookoy Ahmad ibnu Muhammad Tijaani radiyallahu anhu. Wa radiyallahu taamim an seyxina wa murabbina wa muallimana Cheikh Mouhamadou Ka ataala allahu umrahu wa qasala man qasalu wa nasara man nasaru wa hasa man karamu bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ngërmande Yàlla gu mat Yàlla na nekk suñu sëriñ bi, ki nga xam ne moo ñu yar, moo ñu xamal, kookoy kan? Kookoy Cheikh Mouhamadou Ka. Ki ko nama gàcceel, yal na Yàlla gàcceel la, ki ko dimbale, yal na Yàlla dimbale la, ku ko teral tamit, yal na Yàlla teral la, lan bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne hista yaa Ibrahima li anhu wa suxrufun lil makkaay wal baladina. Mu ne hista dina la yaa Ibrahima, yow doom Ibrahima, li anhu nag suñu sëriñ bi, suñu sëriñ bi nga xam ne ndoxante la, ndoxante nag mooy li nga xam ne dañ koy jëf si àddina, Yàlla fay ko sa àllaaxira. Ko moo tax mu ne wa nuqasisa seyxuna al muhadiruna wa baadu, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñooy magi daara, di ñàkk nag ñu nuyu ay jël si néew bi jagle ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Mouhamadou Ka, di suñ sëriñ, di seen sëriñ, di seen wasila, di suñu wasila, di suñu soppe, di seen soppe, ataala umro baqaaw. Mu ne moo doon yow mu yataallaqu fi talabil ilmi, si moo la tey bi ñu ngi ko bëgg si li nga xam ne mooy saa xam-xam. Moo tax mu ne faqul liman yaxtani bil maali yajmawu al ilmu afdalu min maali wa min nasabi. Mu ne yow waxal ki nga xam ne mu ngi yor alal di ko dajale, di si kirikat lu ni muy def saa su nekk, ne ko dee xam-xam moo gën alal. Xam-xam moo gën alal nag boo ko déggee mooy xam-xam bi mu xam-xam bi nga xam ne am na ko, mu def ko mu def ko ni nga xam ne Yàlla digle na ko, te mu bàyyi li nga xam ne Yàlla tere na ko ko.
Te mu si toppatoo askanam, kooku dee bu ko defee xam-xam moo gën alal. Waaye ñaari fee dëjëw nag bu loo ne xam-xam moo gën alal. Moo tax ma si mu ne talabul xelm faridatun ala kulli Muslim wal muslimaat. Mu ne sàkku xam-xam de faratal si bépp jullit, moo xam bu góor moo xam bu jigéen ba. Ndax boo amee xam-xam moo lay xam safara danaa ni, moo lay xam, boo xamee xam-xam moo lay xamal safara danaa ni, moo lay xamal li nga xam ne moo lay xamal si diina li nga xam ne Yàlla dig na ko def ko, li nga xam ne Yàlla tere na ko nga bàyyi ko. Moo tax Yàlla wax ne si am ba ne waqaala ayda mina maxdi ila laxdi. Mu ne sàkku leen xam-xam jamono bu ngeen di judd ba kere ngeen di sàngoo suuf. Yéen de sa am ba ne qul rabbi sinni helman. Yéen de ba ne ko yéen bi nga xam ne moom bu nekkee géej puso lañ si moom, moo Yàlla ne ko Yàlla doole ma a xam-xam, kon ñi nga xam ne ñooy ay sangam na la lañ war a def. Moo tax mu ne innama yaxsallaahu min ibaadihi ulamaa. Nee na borom xam-xam yi de ñoo borom xam-xam yi ñoo dàq jaamu Yàlla. Borom xam ñoo dàq jaamu Yàlla nag dafay fekk seen xam-xam ànd ak taqwa. Xam-xam de boo ko amee tamit te àndul taqwa ko mën a wax ne borom xam ñoo dàq jaamu Yàlla. Moo tax qaala sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga saam kay mu ne nawlul xelmi afdalu min salaati jaahil. Mu ne borom xam-xam buy nelaw moo ëpp jaahil boo xamante ni muy fanaano ya moo ëpp yool jaahil boo xam ne muy fanaano jaamu Yàlla. Jaahil na boo ko déggee mooy ki nga xam ne mu ngi julli di or di def lu ne te xamul ay farataam, xamul sax ay lan mooy farataam njàpp, xamul sax ba jëm lan la ko war a defee. Kooku de borom xam-xam buy nelaw moo ëpp yool moom ki nga xam ne mu ngi jaamu Yàlla fu mu toll. Moo tax Yàlla aussi mu ne talabul xelmi wala bi siin. Nee na sàkku leen xam-xam doon da ngeen dem bi siin. Mu ne saa tey mu ne afdalul xelmi xelmul xaal. Mu ne xam-xam bi gën si xam-xam mooy xam-xamu xaal. Xam-xam na boo ko déggee mooy xam-xam yëpp fa ñu daje nga jàng doye bi fu mu fa ñu daje nga dal di jàng baag foofu. Moo tax mu ne wa afdalu xamal xelsul xaal. Mu ne gannaaw bi nga xam-xam xaal boo koy wax nag nga wax ni nga xam ne Yàlla diggée na ko loolu, bàyyi di wax ni nga xam ne Yàlla tere na ko. Wala ngay wax naan man dañ ma damay wax ngir alal lañ ma jox, wala damay ngir lu neex nit ñi, wala dama jox ne conférence bi moo ko defee de maa ngi koy def ngir lu neex samay gaay. Mu ne bëgg dafa Yàlla nee na yow sa xam-xam boobu mbugal la si yow. Xam-xam ni ko Yàlla bëggee ni nga xam ne bu la Yàlla joxee dafa bëgg nga waxee ni nga xam ne moom la kenn di firee si ay hadisam ak ni ko Yàlla waxee si ab ay aayam ak ni ko mag ñi baaxee si comme ni ko mag ñi baaxee firee. Moo tax mu ne alxulama warasatul anbiyaay. Nee na borom xam-xam yi dañoo doon anbiyaay. Borom xam-xam yi ñoo doon anbiyaay nag dafa fekk xam-xam boobu mu nekk xam-xam bu sell, nekk xam-xam bu ànd ak taqwa la. Ñooñu de fekkee xam-xam bi daje na foofu mën nañu doon anbiyaay, waaye xam-xam boo xam ne sellut ànd ak taqwa la néew borom xam-xam yooyu ñooy doon anbiyaay. Moo tax Yàlla wax si ay ne hal yastawi llaziina ya'lamuuna wa llaziina laa ya'lamuuna. Mu ne ndax ñi xamul mën nañu am ñu xamut, lu ko tontu ba moo da laa. Léegi ba dem dafa mu ngi bëgg di si li nga xam ne mooy xamal ndaw ngir mu mën a am xam-xam comme ni ko mag ñi baax ñu amee, comme ni ko ñu juddoo ni ko amee. Moo tax kat ba moo tax Yàlla wax ne ud'uuni astajib lakum. Nee na ñaan leen ma ma may leen, bu dee bëgg am na tamit jublu am, boole ma ñaanee ma may leen, waaye bëgg amul jublu amut ko pour ñaan nga may la kon di yomb. Moo tax kat ba ne laa taqul xasaabat arbaabo kullu man saara la dër bi wasal. Mu ne bu la wax ne borom xam-xam yi dem nañ de, na nga jéggi frontière, jéggi frontière misaal ba serut tey nga ne mosoo dem Dakar wala mosoo dem ay Fatick ak yooyu. Mu ne jëlal paas nga dem oto yi dem Dakar, wala nga jël paas dem oto yi dem Fatick, boo fa demee de boo ne Dakar laa jëm ñu yóbbu la Dakar. Kon bu la wax ne borom xam-xam yi dem nañ, fexeel jéggi frontière rek. Boo ko wax ne fii daal xelm irqaamul hidda wa jëmaalul xelm islaahul xamal. Nee na xam-xam de noo koy gën di amee rek seen noonu di gën a rus. Waaye mu ne xam-xam nag bi nga xam ne nga koy am ne yéwénal sa jëf mooy xam-xam bi nga xam ne dafa ànd ak yar, ànd ak teggin. Xam-xam am nga ko ànd te ànd te teggin, kooku de sa xam-xam bi amul benn njëriñ. Xam-xam bu ànd ak teggin mooy fi nga war a waxee nga waxee fa, fi nga war a waxee doo fa waxee. Ñi nga xam ne ñooy sa mag nga jox leen cër, ñi nga xam ne ñooy sa mag nga jox leen cër, kooku de boo ko amee mooy xam-xam boo xam ne ànd sa jëf, xam-xam boobu ànd na ak yar. Waaye xam-xam bu ànd te yar a teggin, ko di sa xam-xam, xam-xamu jaayaan bi sax moo ko tere. Kama qaala tabaraka wa taala jë saabate mu ne yuxrijukum mina sulumaat ila noori. Nee na xam-xam de am na xam-xam moo la fekk si lëndëm yóbbu la si leer, bu la fekk si leer tamit yóbbu la si lëndëm. Moo tax moo ne moo tax daa ne wal xelmu bad an laysa aryan seyxan. Nee na xam-xam de ku nekk xam na ne njëlbeen la dafay naqadi, njëlbeen la dafay jafe, njëlbeen la daal di yomb, xas teg dóore lu nekk da nga ko dégg. Mais mu ne laakin jannaaw xanselil al mu tambadi. Nee de gis nga xam-xam njëlbeen la comme xeeteer, gis nga xeeteer boo ko xaree nu mooy waxee, mu ne noonu lay xam-xam njëlbeen la noonu lay naqadee, waaye ngir Yàlla na nga topp rek xam ne bis dina ñëw xeeteer ba soppeeku lem. Moo tax Yàlla wax si ayam ba ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yaa lazina aamanu asteeno, e yéen ñu gëm bis yaa lazina aamanu asteeno Yaa lislaam dañu gëm istayno na ngeen dëkkaal bi sabri si muñ wa salaat ak julli. Ina laa naka Yàlla maa saabiri maa ngi da way muñi. Yàlla nee na yéen ñi gëm di muñ maa ngi ànd ak yéen. Nee na nag xam-xam ne li koy maye mooy nga tëqoo muñ. Tëri nga dar sa mokkaloo ñuy wax nga ciiku dem, wala yaa ngi jàng Alxuraan tëri mokkaloo ñuy wax nga ciiku dem, wala ñuy wax rek nga ne ah baay man de baay kii sëriñ bi daal mooy la sëriñ bi dafa ay mbiram dafa métti nga dem seen résultat mënul am. Mais faaw ngay muñ ba toq muñ résultat am. Mais tey delloo nañ la wala yow li nga tëri delloo nañ la wala tey sëriñ bi wax na ne nangam nangam rek nga dog ko fi dem, résultat du mos a am. Moo tax mu ne wal tarf ma aw had yaddaaka wa an waxa aydan fa baabul xawfi laysa bi musadadin. Ne wal tarf denc maa tala yàq na yaddaaka sa loxo wa an waa ba mu yàq aydan ba tey fa baabul xawfi fa baabul xawfi laysa bi musadadin. Neen yow ki nga xam ne yaa ngi sàkku xam-xam seen jum te lan la mooy yow ki nga xam ne yaa ngi ñëw di sàkku xam-xam sëriñ bi ñëw téye sa loxo ngir dimbale la ngir jubale la ngir nga mën a xam. Mu ne kook du ñàkk ngay def tarxees, waaye lan mooy mu ne yow moom say tarxees, mu ne yow moom say tarxees lan mooy sa mu ne sa njumte yooyu pour ñu jéggal ko lan la. Mu ne saa boo defee tarxees rek na nga dem sa sëriñ jéggalu ko pour mu jéggal la, ndax Yàlla wax na ne boo dem maa ngi xaar ku ma tooñ jéggalu ma jéggal ko. Kon ngir Yàlla boo defee ay tarxees wala daa fakkastalu dem nga jéggalu sa sëriñ, kook de boo ko defee ngeen ko ne tiyante incha Allah dina am. Moo tax mu ne wa alxees yis la ma astan la bi bar ma astan la bi bar si wa fa un safun an yoasa bi bardidi. Nee na xam-xam mu ne gis nga ta Yàlla ji mu ne gis nga Yàlla ji bu taw bu gëjee taw gis nga suuf bi ni mooy bookooree, mu ne gis nga suuf si ni mooy beekooree, ak gis nga ataaloo sax gàncax gi ni war a mel di ko mel, ataaloo sax jur gi nga xam ne ñu ngi dund seen dund demee noonu. Mu ne gis nga nag yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku xam-xam lan mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku xam-xam yow lan mooy sa jàngoro, mooy yaa ngi def ay njumte dem jégalu sa sëriñ, boo ko jégaloo rek incha Allah lisaan am yéen ko musa xam nga bu xam téere bi dem ne mooy mu ne mooy nga jël pusa ñëw ko, waaye yow lan mooy sa jàngoro mooy nga dem jégalu sa sëriñ. Fu ñu jeexale moo demee nag o fexe taam jox ne Seex Ahmadu Bamba nee na laa tastaqil bi risqi irbaabul wara mutakkal fa risqi àlla si taalamu. Nee na yow ki nga xam ne yaa ngi sàkku xam-xam wërsëg alal bul si soxlaa dara, lan mooy si te mooy na nga toppatoo sa xam-xam ba am ko. Yow de koog sa wërsëg ak sa xam mu ne koogee sa wërsëg ak sa alal koog mu ngi si loxo Yàlla. Yàlla nee na boo topp sa xam nga ba am ko, koog sa alal maa la ko jox gën saa rafet joxin, sa wërsëg te maa la ko gën saa rafet joxin, ndax Yàlla mooy ne man kaan laa kaana laa loo ku ma fi nekkal ñu laa fi nekkal. Fu ñu jeexal si moo doon nag li nga xam ne mooy tarxiis ak fakastal yi pour nga génn si sëriñ bi nga àndat kan moo la si génnee. Moo tax mu ne yasaabu seyxan xaarifan masalik yëfi fi tariqil mahalik. Ne sëriñ bi nga xam ne dala xamal yoonu sóobuwaay di la fegal Yàlla xanal kande kookoy kan kookoy sëriñ Mohamed Kam. Mu ne dala fa saan xam nga si jëlen saa mu ne wa sakir fay na sikkara tan fo mu'minina. Nee dana fàttaliku jul ñu fàttaliku day waral mu ne dana fàttaliku jul fàttaliku mu ne fàttaliku day waral ngëm. Moo tax mu sëriñ Mohamed Kam moom ba ñëw dala xamal si yoonu sóobuwaay di la fegal saala kande di la fàttaliku Yàlla saa su nekk. Mu ne yuskurullaahu isaarawo wa yusul alabdu ilal mawlaawo. Moom saa yoo ko gisee rek saqal day dellu si Yàlla. Waxuma la gis ko sax, waaye tey ji soo nekkoon si mooy Yàlla su ko saqal day sax dafay li nga nekkoon sax da nga koy bàyyi ndax saqal da koy daj. Moo tax mu ne wa yukkasiri si moo tax mu ne ñeel si aaya mu ne ittaqullaa waftaqu ilayhi wasila. Ñun dañu wasila, suñu wasila mooy kan? Mooy seen Muhammad Kam. Fu mu ne wa yukkasiri sikara bi saqi lubbi wala xam ne fi jamee saara bii. Nee na sëriñ boo ne pour nga am ko dafay faral li mooy wéete Yàlla ak li mooy tudd Yàlla. Pour tarxee si pour nga génn si nag faaw nga am sëriñ boo xam ne day bëri lu mooy wéttali ko Yàlla ak li mooy wéetali Yàlla. Mu ne lu fi leer si Yàlla la, lu leen dem si jaam bi doon leeral te mënu leeral. In uriidu illa al-islaaha man istata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu ne abdu bismillahi wa rahmani wa birahim daimul ixsa falhamdulillahi alqadimul al awali wal axiru baqin bila tawali summa salaatu wasalaam sarmadan ala nabi xayru man qad alama wa Ali wa sahbi wa kullu mursidin wa kullu man yaqtada bil xayri huda. Mu ne maa ngi tàmbali si tur Yàlla, Yàlla bi nga xam ne mooy xewal bépp mbindeef si àdduna, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm bépp mbindeef bu ko sopp si àllaaxira, Yàlla mi nga xam ne daal ku sax si njëkk la. Sant ñal na Yàlla mi nga xam ne moo jur te moo njëkk
Te moo mujj te moo des. Yàlla moo mujj moo des si loolu jàllale bu xewlu ak mucc Yàlla na continuer si yenentu bi. Yenentu ba nga xam ne daal képp kuy jàngale rek moo la gën, képp kuy wutal boromam moo la gën daal. Koo waxuma ko wétalu boromam nu muy def ak waaye këram ak saabaam ak képp ku gindeeku ak képp ka nga xam ne rek mu ngi roy jëm si njub daal, xewlu ak mucc Yàlla nekk ñoom. Ama badu nuhayyikum bi tahiyyati islam ala wayya asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu nag yéen ñu toog si pàcc bi daal, ku nekk maa ngi koy nuyu si turam di sant di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaan Yàlla ngëneel bi jàmm, nuyu bi jàmm ji mu làmboo ak yërmande bu mu làmboo ak barke bu mu làmboo, yal na ko Yàlla sotti seen jëmm yu tedd yi. Ama ba laa budda an nuqisa bi tey yetin Seexina Muhammad, lu matu ñàkk la nag ñu jagleel si nuyu bi daal suñ sëriñ koo xam ne daal suñ toogee fii naan dañuy jéem a def tem moom la. Yal na ko Yàlla may fan gudd wér gu yaram, mu may ko njaboot gu bëri, njaboot gu góor gu jigéen, njaboot gu bari. Moo doon yow ma yettaan loxo fi ay yaami saba sin Maodo bi daal ñu ngi koy def daal si ndaw boo defee ni ma bàyyi fa daa saba mu ne sin Maodo bi daal ñu ngi koy def si ndaw daal. Léegi ñu dugg si insaala mu ne fa daa saba fa la xadaa daaka sama nawu wasaat fomruka mara minu asab. Mu ne bàyyil ndaw gi daal ndax sa dund jéggi na jamono ndaw, dëddul addina ndax sa dund lu fa gënoon a teer dam na yow ndaw. Sama ba subaaba ba ma loo min awdatin waata almasibo baynal maghrib. Mu ne ndaw gi dam na te dootu dikkaat, béjaaw bi dam na, ana ban barabu dawaay mënoo daw ba doo béjaaw, mënoo see génn daal. Kon daa an ka maqat kaana fii samanin saba waskur suno baka yaa mus na waskiya yaa mus na. Mu ne ba bàyyi lu nga nekkoon jamono ndaw daal na nga ko bàyyi, nga fàttaliku sa bàkkaar, nga jooke yow mu bàkkaaroon daal, mooy nga jéglu si Yàlla yow mu bàkkaaroon. Waskur munaqasatil hisaab fa inno laa budda yuxsa ma janayta wa yaktubu. Mu ne lu tax nga fàttaliku, mu ne daal sa yow mu bàkkaaroon na nga ko jooy, ndax daal nga fàttaliku ruddu di hisaab daal, ndax lu mënta ñàkk la daal, lépp loo fa defoon daal malaaka yi takk nañ ko te dañ ko bind. Yowmal qiyaam buñ ñëwee loo fa defoon kuñ war a fay daal dañ la fay, kuñ war a mbugal ñu mbugal ko, kuñ war a hisaab hisaab ko. Moo tax lam yentu malakaani yi ne nasitu bal asbata wanta laayin talaaf. Soo ko fàttee, soo fi nekkee si àdduna di caaxaan wana ngay fo, soo ko fàttee tamit malaaka yi fàttuñ ko. Aminta tamit soo fi defee lu baax tamit soo ko fàttee malaaka yi fàttuñ ko. Ñoom ñaar saxal nañ ne yow daal yaa ngi fo daal te yaa ngi caaxaan. Wa qorodo duniyaaga allati tasan la daaru haqiqatu mata yusaab. Mu ne daal yow ndaw adduna bu nga nekk fii di caaxaan, adduna bi nga nekk fii di xëy di nga ñaal, mu ne adduna daal bi nga xam ne yaa ngi dox ngir moom daal, mu ne su ma laa misaal la lan mooy dëgg-dëgg dina daal yóbbu la buy dem rek comme ça ge jëm, mu ne adduna noonu la mel. Kon wa jëmu ma xalafto wa jamato aqan yaqinan baxda mooti ko yéen sax. Mu ne lépp loo xam ne daal wuroon nga ko nga dajale ko sa addina, mu ne gannaaw ba nga dee daal dañ ko juróo daal. Te loolu neex naa dégg, boo fa amoon ay oto soo dee nit ñi dañ koy jël, soo fa amoon ay kër soo dee nit ñi dañ koy jël, même montor bu doon takk soo dee nit ñi dañ koy jël. Te dee moom lu mot ñàkk la, ndax almootu naas almootu baabu na wakkulu naas dàqilu, comme que yenentu baa fi tàbbi rek te moo gën si mbindeef gaa yi baax ñëpp a tàbbi, te dee kon ñëpp si tàbbi, ndax dee buntu la rek, képp ni ñëpp mu ñoo si tàbbi. Moo tax waddaa asikori li ami saba fële ami saba nañ mun afal. Mu ne bàyyi di fàttaliku fani ndaw yi, ay sama fani ndaw yi nii daal, ndax fani ndaw yi daal bi di la bu waroon noonu soo rek mënoo si dara. Inna ax na asati yi xadayta sama ba lasata wa ismaala. Mu ne léegi daal lu gënoon a nokk sa dund jeexal nga ko, mooy sa dund lu gënoon a neex jeexal nga ko si fani ndaw yi. Mu ne bànneex ba dem na, kon nag bàkkaar ba wàcc na. Kon léegi lu si des war rakul alxadaati la tax fil biya tum si filansi wa turfan watu jël. Kon nag léegi baal jong may bu leen faale, soo ko defee da nga mujj nekk ku tedd, nekk kuñ màggal, nekk kuñ yëgati daal. Ndax jong may daal ñoom dañuy samp ay pexe ñàll. Moo tax wa taqwa min xayri nisaay xiyaanatan fa jami'unna makaidu laka tunsa. Mu ne jong may daal na nga wegu daal si seen xor daal. Mu ne ndax mboolem jong may daal dañuy samp ay pexe daal ñeel la. Kon na nga moytu daal seen pexe daal, ndax yonentu Yàlla Yusuf la jong ma dugaloon ko sa daal. Kon daal ñun nañ ko moytu daal, nañ moytu jong may. Laa tax mi na al unsa sama na ko kulla yawman wala ala fat yaminan taksibu. Mu ne daal bu loolu jigéen daal benn bis daal bëggoo la. Mu ne donte ngëñ na sax waxu dëgg daal lu mu lay wax bëggoo la. Tox nii bi layli hadisa Wa kalaama wisa satat faya asaqilu ala sab. Mu ne daal dana la war daal si waxtaanam ak waxam, comme lu mu lay wax ak lu mu lay waxtaan, soo ko jàppee su la songe daal comme jaas ji nàmm rek lu muy daggee noonu, su la laalee mu dagg. Comme mu ne jong may noonu lañ mel daal. Moo tax mu ne maa an safat ummu sabay ni allati asbaat aqaleel mi wala yettaba. Mu ne dëgg-dëgg daal jong may daal manduñ wana selluñ daal. Mu ne jong may ñooy fekk ka nga xam ne daal mu ngi am lewet, borom lewet la daal, ànd ak xelam daal, te nartoon a jeng, ñu dugg si moom ba fexe jengaloo ko. Kon nag jong may mandu. Moo tax mu ne istayl bii dan bay na afa daka an yaqta daaka bii doon iqtidaaka murtada. Mu ne kersawul bi jaaw. Mu ne dam ba lii daal dara gënu koy ñaaw, dam ba bii jaaw daal jong may di la xomat, di la jaabantuloo, man ni xomat ak ñu gindi wala ñu lay xomat comme ku ñu jàpp sa xare. Mu ne lii daal dara gënu koy ñaaw. Moo tax mu ne ayaatan ma asfa ata salatan arrabat baxda masiba wa jala. Mu ne lii daal tarxiis bu mag la, mooy dem ba bii jaaw ba yaa ngi leel, jong may di la xomat comme di la xomat daal comme xomat ak ku ñu jàpp sa xare. Mu ne lii daal dara gënu koy ñaaw. Soo si bañee jaar moo lay da wanaan ala la arrabat waanil amri du murtajil kafal. Wa na nga jël la jumtukaay fooy daal, mooy soo yow jumtukaay fooy bëri na sa téléphone léegi, soo ko teewoon dugg si internet mën nga fi gis daal loo xam ne daal jaaduwul, na nga ko jëlal daal andaw toyaangi. Lii daal soo ko defee ma ngaa doo jaar fee daal. Su ma la in tabada tan kiw sam su doa wa isa ma masa yusri bil asal. Lu mu la wax ni daal soo ko defee, soo feeñee yaay da nga wuññi sax jant yor yor. Yow ndaw gi soo feeñee, suñ la lallante jant yor yor sax, gars yi dañu xew jant bi, te suñ la lallante guntax mu gën ko jëm. Saada in xas naaw ba darin sanan awa dal naaw bi xus ni faxtadil. Mu ne soo ko nattalee weeru si taar sax mu gën koy leer, weeru nu mu leeree soo ko nattalee weeru ak taar mu gën koy leer, wan nga gam-gam la ko ab banqaas mu gën koy jub. Kon nañ si bàyyi xel. Moo tax mu ne wattaqillaa fa taqawallaahi maa jaawarat xalbal imri ila wasal. Mu ne yow ndaw gi daal na nga ragal Yàlla. Mu ne ragal Yàlla nag mot dëkkaale xolu waaja nga xam ne daa xeggul. Mu ne da dëkk si xol bu nga xam ne daa xeggul. Kon nañ jéem a ragal Yàlla. Nu ñu ragalee Yàlla mooy lum ñu digal ñu koy def, lu ñu tere moo ñu koy bàyyi daal. Mooy ñuy teet tere yi rek te moo digale. Suñ defee loolu daal dina amee ragal Yàlla. Digle na julli nañ ko def, digle na koor nañ ko def, di tere na sàcc nañ ko bàyyi, tere na njaal nañ ko bàyyi daal. Loolu daal suñ ko defee njort naa ne dina am ragal Yàlla. Mu ne laysa man yaqton turqan batalan innama yattaqillaahu al bullaanu. Mu ne nekkul ki nga xam ne daal mooy dagg dogaali yoon daal di jël alal nit ñi, wala ki nga xam ne mooy sàcc di jël alal nit ñi. Mu ne ko nekk jàmbaar, ku gën a ragal Yàlla si ñun daal moo gën a nekk jàmbaar. Kon ragal Yàlla yomb moto mu wolool. Ñëw na fu ñu daanelee sin moondo bi. Mu ne sadiqa saran wala tarkan ila rujuli yar sudu bi leeli soir. Mu ne na nga dëggal saran bi daal, bul jeng jëm si góor goo xam ne daal daa fugloog bi di soir, koo xam ne bu reeree du nelaw, mu ngi si téléphone wala daal du def daal loo xam ne amu njëriñ. Mu ne ko daal bu ko jàng ndax daa yàq daal. Kon na nga dëggal saran bi te bul jeng jëm si waajur. Wastakir fii munta usna lazi anta taxawaaw tajid amra jalal. Mu ne daal mbir mu nekk yow ndaw bi soo fay dugg na nga xalaat mujj ga lu muy mel. Mu ne mbir mu nekk tamit soo fa bëgg dem daal na nga xalaat mujj ga nu muy mel. Soo ko defee daal mujjanteel mbir ma da nga ko fekk daal mbir mu màgg. Kon nag lu si leer si Yàlla, li si lënt si jaam bu doon jotal ni te mënut jotal. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaam ala rasulillah wa radiyallahu an saahibil qadmi wal katmiya Abil Habbaasi Ahmad ibn Muhammad. Mawduuna al yawma yataallaq fi l islam wa fasaad al i'laaq. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla ca yàllam ga, maanaam di ñaan leerug Yàlla ak maqaam ak Yàlla mu sotti ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak di ñaan jàmmik Yàlla ak barkeeg Yàlla mu sotti ko ci sayyiduna Ahmad Tijaani borom maqaama xatmiya, kooku mooy Abil Habbaasi Ahmad ibn Muhammad.
Cheikhu Tidiane moo ne nag jamono tolloon na foo xam ne ñi naan Cheikhu Tidiane waliyu la wala du waliyu, waaye borom xam-xami da mawlaaya alxalifa na tel na wilaayatu Cheikhuna Tidiane afdalu in lam takun fa laysa lillahi. Mu ne Yàlla bu amut, mu ne Cheikhu Tidiane bu dut waliyu, Yàlla amut waliyu. Waaw, man dama jàpp ne gaa yi waxuñu woon Cheikhu Tidiane, pour man Cheikh Badiane la ñu wax, mais ku ne xam ne loolu matut kalaam. Ñu sant Yàlla, waaye it du ñàkk ñi xaasal fi ki fa Yàlla jiital. Tabaarakallaahu, toujours rek mu naan yal na Yàlla dëggal yaakaar, ndeke yaakaar mooy lépp, waaye yal na bu yaakaar tas. Li mu waxoon rek, maanaam li ko jaaxal sax, mais bu sax amee lépp mën na am, te wax na dëgg, mooy loo am. Di ko ñaanal Yàlla kàttan, wér, xam-xam, wilaaya, daraja. Mu bokk ci waliyu Yàlla yoo xam ne comme ni Cheikhu Tidiane sitoon, maanaam waliyu Yàlla bu màgg ba bu ñuy wax Habiyati Albustaani xutbaluhum. Yaa na nga bokk suñu Cheikhu Tidiane di siite ne waliyu xaqal nañ. Xam ne boo demee ci bayt ba mu ngi wax naan lahu maqaama qablal kawni mawliduhu haadha alwilayatu qabla haadha alwilayatu qabla alxalqi insaan. Moo ko Cheikh Mouhamadoul Muntaxa Ka mu ne ko Yàlla takkal na la ay garaat njëkk kaw ni bi di xam, en même temps mu ràngal ko ay maqaama njëkk mi bind mbindi fi. Moo tax man abi yées albustaani mii ma wax keroog laaj naa ko Mouhamed, dama ko dellu si benn waay, mais après ba ma xoolee Cheikh Mouhamadoul Muntaxa rek laay gis. Waaye ni ñuy wax keroog laa ko bëggoon a jàllale, mais daf ma mais fàtte. Gannaaw na yooyu yëpp nag dañuy dem ci Maodo bi ndax moo ñu fi dajale, maanaam mu nekk lislaam ak yàquti jikko, ndaw lu fës waxi ndaw lu bir, waaye ndaw lu yaatu. Waaye bu leeree rek ngeen xam ne ci Yàlla la, bu lëndëmee kii leeral la. Moo tax mu ne diina hudan wal huda hudallaahi, maanaam islam diinaay njub la, te njub njubal Yàlla la. Kon da ngay yëg ne njubag Yàlla moom amul yàqute, kanaa kay ña fa nekk ñooy sabote, mais njubag Yàlla amul yàqute. En même temps maanaam diinaay yërmande la, ndax Yàlla si boppam moo ko wax yonent bi, moo ne ko kama qaala subhanahu wa taala inna arsalnaaka rahmatan lil alamin. Mu ne ko ee yow yonent bi, yónniwuma la lu dul nga nekk yërmande ñeel mbindeef yi. Li la koy xamal rek, yonent bi mos na wax buuri màkk yi, mu ne leen ee yéen gaa yi, ana rahmaanu wa hiya rahim, man wasala wasaltu wa man xaqata xaqatatu. Mu ne ana rahmaanu wa hiya rahim, man wasala wasaltu wa man xaqata xaqatatu. Mu ne maanaam yërëm leen ñi ngeen féetee kaw, bu ko defee ki leen féetee kaw mën leen di yërëm. Maanaam waxin la, tey boroom kër si këram moo am droit. Tey bu ñëw bu bëggee ñëw taxaw ne lépp lu mu bëgg ci këram rek mooy am, musibay taxaw, ndax li ko Yàlla sant dèjà matalul yëpp, nga bëgg a taxaw ne lépp nga sant sa njaboot day mat, kon faw yërmande jaar fa. Kon da ngay yëg ne diinaay yërmande la, en même temps diinaay njub la. Moo tax mu ne wa aat, moo tax mu ne islam atina Muhammad, atina Muhammad rasulillah, maanaam l'islam yonent bi moo ñu ko indil.
Yonent bi moo ñu indil lislaam. Moo tax mu ne waman yaqudu xayru lam waman yaqudu xayru lam yaqbal. Maanaam ku jàpp beneen diine bu du diinaay Muhammad, boo yëgee boo yëgut ci neen kese nga ne. Moo tax mu ne waman yabtaxi xayra lislaam diine fa man yuqbal fa lan yuqbal. Maanaam ku jàpp beneen diine bu du diinaay Muhammad, jàppaloo beneen diine. Moo tax donte la diinaay Musa xamoon na, dëgg la, diinaay Isa xamoon na, diinaay Ismaila xamoon na, diinaay Huud xamoon na, waaye gannaaw ba diinaay yonent Yàlla Muhammad ñëwee, mboolem diine bu mu fa fekkoon dalaa fole. Dëgg la nag amoon na, mais diinaay yonent Yàlla Muhammad ba mu ñëwee moo leen dàq. Kon nag taalaw li naqizul islam, kaay leen, waxuma général, kaay leen monde bi yëpp, kaay leen ci diine islam. Gaa yi ne lu tax mel ni dañuy laajte lu tax nga ñëw ci diine islam, ñu ne ko yaati naan nam yu wal iqtisadiyatu wal amaniyatu wal hidayatu, mu ne wa dhukina fil kawni kulluha mashriqan wa maghriban wa shimalan wa shimalan wa jimalan wa shimalan wa junub. Maanaam gaa yi ne diinaay Marquez ne fi, diinaay Napoléon ne fi, nga bàyyi diina yu yëpp xooñi ci diinaay Muhammad. Lan moo tax nga ñu ci woo? Ñu ne ko diinaay Muhammad mooy maye nam yu, mooy maye dofeleen ma, mooy maye njub, mooy maye dal. Lii la nit ñi soxla, te diinaay Muhammad moo ko yor. Li lay xamal ne amuñu nam yu, maanaam adduna bi boo xoolee maanaam 7 milliards la alu teg. Maanaam gaa yi ne maanaam fii ak 2050 day ma 10 milliards, waaye duñ leen mën a dundal. Waaye dafa mel ni jànguñu alquran. Wa ma min daabatin fi l ardi ila ala llahi risquha wa ya'lamu mustaqaraha wa mustawdaha, waaye kullu fi kitaab. Yàlla nee na kanaa xamul ne képp ku ma bind rek maa lay dundal. Mais dañu réere phrase boobu. Maanaam nag fii jant bi di fenkee ba fi muy soyee, ndeyjoor càmmooñ ñëpp laa wax, ñëw nañ ci diinaay Muhammad. Comme que liñ bëgg moo ñu ko jox, nañ fa dem. Bu ñu waxee nga yaakaar na xamuñu Muhammad, ak ñoo ko xam. Aha, ñun ñu xam Muhammad, dañu Muhammad mooy solution, ñoom ñu ne Muhammad mooy problème. Balaa ngaa mën a nekk solution nekk problème. Comme que ñun ñu ne Muhammad mooy solution, ñoom ñu ne Muhammad mooy problème, nañ dajee ci Muhammad gi rek, ban daje résultat dina génn. Waaw, ñàkk ñëw moo ñu yóbbee lu ñu yëpp, moo ñu yóbbee li yëpp. Amul tey continent yi, amul Chine, amul Inde, amul Russie, amul Afrique du Sud, réew bu ci am dal déedéet. Lu ko waral dañ bàyyi xàttee Muhammad ñëwaatee ay Napoléon ak yu kenn xamul. Moo tax mu ne wa nahnu waajib fii naa inna qawma qaayatil qiyaami fi l islam hatta takawana fil kawni. Maanaam man ak yéen ak képp ku may déglu rek, ñu lu ñu jàpp ci diinaay Muhammad, gën caa doytal ci jàppin. Bu ñu ko defee solution dina am. Moo tax mu ne wa nahnu nulqi islam waraahu li ajali dhalik, mu ne fasaadu waraa li ajali dhalik, mu ne fasaadu li mu ne fasaadu alaquna wa awlaaduna wa maratuna. Ba ñu bàyyee diinaay islam dem di xàttee diinaay markenes la ñu lii dikkee njaboot gi seeni jikko baaxatut, doomi waka saalika waxaale ma sax nag way juri am suñoo xam ne li Yàlla xam doy na, waaye lii yëpp li ñu ko yóbbee ba ñu bàyyi xàttee Muhammad ñëw ci xàttee ay markenes yi kenn xamul. Mu mel ni nit ñi dañuy xaccoo maanaam ci daw ci préparel, mais au lieu que ñu daw ci préparé. Boo préparé lee sa doom kër ak ay compte banque ak ay oto te préparé lee ko jikko, Boo koy jox gannaaw kuñ préparé si jukko mooy ñëw jëriñoo ko. Moo tax nit balaa nga koy tabaxal tabax ko, en même temps balaa nga koy defaral defar ko. Lii boo xamee rek changement dina am. Daloon na benn góor, maanaam doom ji dafa xëy rek ñëw na ko pa ñëw tàggu ko. Papa ji na ko foo jëm, mu ne ko Ndakaaru. Mu ne ko am nga capital? Mu ne ko déedéet. Doom ji amul paas, papa ji amul paas. Papa ji na ko damal, amuloo capital moo mais boo yégee da nga liggéey ci capital borom capital yi, ndax daf ko programmé ba pare. Defar na ko ci jikko, ci xam-xam, ci jub, ci culture. Bokk na tamit ci li gën a yàq jikko yi mooy sama classe gi dañ leen a gaaw a xem bi. Da ngay ñëw jël sa doom yóbbu ko ca daara ja, yàlla bu mu nekk sëriñ daara booy fay nag, yàlla bu mu nekk sëriñ daara booy fay nag. Boobaa da ngay ñëw na ko maanaam 2 at wala 3 at, bu bëree ba bëri 5 at nga bëgg ci xam-xam, jub, yar, jikko mënta nekk. Kay jàngal maanaam day xool yooyu nga wax bu ci gën a gaaw te may mokkal alxuraan mu jox ko ko. Maanaam bu ko joxee ñu jël ko yóbbu, mu génnee kàddu goo xam ne wala mu dox ne noo xam ne ñu ne pourtant mokkal na, mokkal na mais jikko newul fa, dañ koo gaaw a xembi. Te loolu moo ëpp suñ daara gi, moo ëpp si daara yi, moo ëpp si daara yi. Foo dem la nag, maanaam waxuma daara yi kese, barab boo dem da nga ko fa fekk. Moo tax bu ñuy yàkkamti, bu la yàlla nattoo nga togg togg ba ñorul nga yàqu ko, luñ koy def tuuri koy yóbbu mu jàng wala foo ko mën a yóbbu, jikkoom matagul, du jub, du xam-xam, nga rocc ko yóbbu bëgg mu dem feneen jëriñu, mënul nekk. Balaa nga koy génnee ci daara ji da nga koy bàyyi ba mu jub, ba nga ko wóolu ci njub, wóolu ko ci xam-xam, wóolu ko ci jikko, nga doog ko génne. Foo ko yebal bu demee ne fa, amul ci ku daara pere ci yow, foo dem ne fa. Loolu la yàlla def. Moo tax boo xoolee parce que yonent yi jiitu yonent yàlla Muhammad ñëpp yàlla ci jikko rek la leen tagg. Lu mu wax mu ne waskur fi kitaab Ibrahima, ñu ne ko lu tax? Mu ne innoo kaana sadiqan, innoo kaana siddiqan nabiyya. Maanaam fexe maanaam ba dëggu sa kàddu moom kenn mënu koy dindi ku di dogal yàlla bi, li nga wax rek ngay def, loolu kenn mooy jikko ju baax. Waaye ñu fexe tamit ba woy juri, maanaam sa soxnaak sa doom ak képp ku nga ilif nga def si moom jikko ju baax. Moo tax xaraab yi dañuy wax naan faaqidu shay'in laa yu'ti, loo amul moo ne ko joxe. Amoo jikko ju baax, amoo jikko ju rafet, juboo ñu ne danga ko def si nit, mënul nekk. Te moo ne fi xapp. Waaw, moo lëmbi suñu pénc mi. Moo tax mu ne wa qiibatu wa namimatu, wa qiibatu wa namimatu, waaw, wal ujb, wa qaalu man laa yuminu, wa shamaatu wal hasad. Tey suñu pénc mi lii rek moo ko yàq: fen, jëw, rambaaj, ndéggatal. Lii moo yàq suñu pénc mi. Yii keroog bu saafaroo rek, bu soobee yàlla jikko yi dinañ baax. Waaye lii moo tasaare suñu pénc. Da ngay gis ñaar ak ñaar ak ñaar ànd, ñaari nit ànd, da lay wóor ni ci nit la ñu nekk. Wala nga gis ñaar ñu juboo, nga gis ko dox si diggante pour yàqu. Nga gis koo xam ne fële la toog moom, ñu dalal ko, mbooloo wër ko, muy wax loo xam ne wóor na ne la muy wax amul.
Te nag moom du ci am benn kers. Bu xëy suuf boo ko dalee laatee mu wax li raw li mu waxaatoon. Fii dëkk bi di jege. Maanaam wax naa sànq ne comme tey yonent yi jiitoon yonent Yàlla Muhammad ñëpp Yàlla ci jikko la leen tagg. Lu mu wax Ismaïla, mu ne waskur fi Ismaïla innahu kaana waxdan wa kaana rasulan nabiyya. Maanaam ci jikko la ko tagg. Noonu nga koy toppee ba sayyidatuna Maryam, mu ne qaala inni a'uudu bi Rahmaan minka in kunta tuqiya. Maanaam Ismaïla ba mu tourné jàkkaarloo góor koo xam ne du jëkkëram, dawut jëm si, mais daf ko daw wan ko gannaaw. Mais tey suñu penc mi li Yàlla xam doy na. Loolu jikko ji rafet mën ko romb. Yonentu Yàlla Muhammad ak boppam lu ko Yàlla wax, wa innaka la ala xuluqin azim. Mu bañ ba utiliser xarafu ala muy tegtale isti'laq sa some ba la nekk. Mu ne ko sa jikko ji moo kawe jikko yi. Moo tax mu ne kooku bu nit ñi ñëwoon ci diinaam léppay baax. Maanaam moo tax mu ne alkadibu haraam kama qaala inna laa laa yahdi. Mu ne inna laa laa yahdi man huwa kadab, maanaam fenkat. Tun mu nekk yéeféer, ndax Yàlla moo ne du ma gindi fenkat. Moo tax ñun suñ penc mi loolu rek ko yàq, fenkat yi ñoo ëpp, ñoo fi ëpp, loolu ñëpp ma ko gën a xam. Moo tax mu ne kama qaala wa man yabtaxi baadukum baada nan yuhibbu an yaakula kullu lahma aqihi mayitan fa karihtumuhu wa taqullaha inna Allaha tawaabu rahim. Maanaam jëw dafa xaram, Yàllaa ko wax. Jëw dafa xaram te bokk ne su lu yàq pénc mi, toog di wax ci ni lu xamante ni lu Yàlla xam doy na. Waaye Yàlla ne ma yéen du ngeen bàyyi jëw. Jëw mu ngi mel ni nga tim nit kuy dund nga xàmp si di lekk, ñun ñi kenn bëggul ko ci. Moo tax Yàlla ne ma yéen du ngeen sib lii, ma yéen du ngeen sib lii. Kon nañu ko sib, kon nañ ragal Yàlla jëm ci Yàlla. Waaye lii moo feesal suñu penc mi. Kon nag islam, alhidayatu hiya al islam, comme maanaam njub dëgg islam a koy maye, nañu ko xëyu ji. Wala iqtidaayatu hiya al islam, maanaam économique dëgg islam moo koy maye, nañu koy. Wa namiyatu hiya al islam, dofalepe, maanaam dofalepe dëgg islam moo koy maye, nañu koy. Ñun rawatina Sénégal ñun ñoo gën a ndool ñëpp. Wal maami hiya al islam, maanaam pële ci man sàndarma yi man njiit gu man na ñëw xëy si islam. Moo tax mu ne wam si ku jàpp leen waay fil islam yi si islam. Wa kon nag lii yëpp islam a koy maye, nañu ko wuyu. Mooy maye dal, maye njub. Comme que lii lañ soxla suñu réew te islam a koy maye, nañ dem wuyu ju ko. Kon daal yaakaar naa fa la ñuy tëjee suñ Maodo bi. In uridu ila Allah mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.